Internetu Saloum Actu TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey ñu ngi fii ci jànnatu kër Serigne Modou Sylla. Ñu ngi leen di ziyaar bu wër a wër a.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatahu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatahu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaada lil amanu. Alhamdulillahi alal kitabi ma sabihi al mushibil hitabi sayyidina Muhammadin xayril wara man xaada li xidmatahu wa suwara. Summa salaatullahi wassalaamu ala allasi minni lahu aqlaamu sayyidina safihina almuxaddami inda allasi tasku ladayhi qidami Muhammadin wasilati wa junnati anil ahadi wal asa wa jannati wa alihi wa sahbihi al abrari fil haali wal mahali bi takrari. Asa wa qasdi xidmatan taxarru aynu nabi biha kama tabarru. Nawaytu min salhami xidmatan tasurru musabahan bihi kufitu ma hasuru. Xadrumtu min rabbil baraya xidma liman bijaahihi kafani sadma. Ahmaduhu ala xurujin min darar wa kullu su'in wa hana'in wa xarar. Askuruhu sukran yujurru sayda bisrin wala yajur nahwi kayda. Hamdan wa sukran la sama burora rabbil wara wa sansa khurora. Fa qumtu nasiman lisil muxadama musalliyan biha ala man xadama murtajiyan kawni xadiman asna wa an afuusa bil maqarril asna multamisan min maliki an yanfaha biha allasi yuridu an yantafiha. Jaxalaha lahu bijaahi almustafa sala alayhi bisalamin yustafa nasman mubarakan yaqil hasaba kama lasi kabadani asaba. Urjusatan habidatan lillahi mahal kitabi warrasul lillahi. Samaytuha jalibata almaraxibi fi ajilin kahajilin liraxibi. Samaytuha jalibata almaraxibi fi ajilin kahajilin liraxibi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa.
Ok, sëñ Modou Sylla nekk koo xamante ne kenn dutut ko présenté ci biir Saloum Actu TV. Sëñ Modou, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internetu Saloum Actu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di jiite ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñ Boroom guddal fanam, wéral ay cëram, ba naal yim nam ma liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla bàyyi kook sagoom ba mu def ko. Ñaan suñ Boroom it ñu ànd kook moom. Di ci teg Sëriñ Saaliyu Mbàkke, suñu kilifa gi ci kër gi, di ko ci nuyu moom it, di ko ci siyaare bu baax, di ko ci ndokkale bu baax, di nuyu, di ndokkale mboolem kilifa yi ci bërëb bi ñëpp rek. Di nuyu daayira Xidmatul Xadim 18 safar it, ñu ngi leen di ndokkale bu baax, di wax ne bis bi moom ñu ngi ci sant suñu Borom bu baax it, di ci gërëm Sëñ Tuubaa it bu baax, di wax ne moom ndigal rek la ñuy jëfe. Sëñ Tuubaa moo waxoon ne nañ ko ci sant la Yàlla, kon nag sant Yàlla googu rek moom la ñuy def. Sant Yàlla gi it moom daanaka comme ni mu ko waxee woon rek, ñu dalal ko ganam yi, maanaam génn suñuy néeg jox leen, donc dëkkal leen, teral leen, dundal leen it ba keroog ñuy dem. Loolu lañu sëñ bi sant, moo tax ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu bu baax, te ñaan sëriñ bi mu dolli ñu tawfeex te teg ñu loxo bu baax, te di wax ne moom Sëñ Tuubaa moom Yàlla ci boppam moo ko fayal boppam. Daanaka ñi kenn ku nekk da ngay góorgóorlu rek, waaye xam nga ne mos maanaam lii sëñ bi def tawfeexu neen la. Tax na kon ñu ngi ciy sant Yàlla it bu baax a baax, di ci gërëm it suñ Borom bu baax ci boole gum ñu boole Sëñ Tuubaa bañ nekk ci di ko liggéey, di sàkku ngërëmam. Yàlla nañ ko ci daje ñun ñëpp rek. Te di wax ne bis bi it bis la boo xam si ni aaju ju ci waay indi bu ko ci ñaanee suñ Borom defal ko ko. Bis la boo xam si it ñaq wu ci toq rek nit ki dana ko jëriñoo ay ati ati at. Bis la boo xam si it bu ëpp sàggane la, bis la boo xam si bu mat a fonk la, bis la boo xam si it ku Yàlla defal tawfeex nga xam ko di ca jëf, doo ñëwee sa benn moroom, te fa nga taxaw di jëf bu déwénee dana la fekk nga am yokkute bu baax a baax. Bis la boo xam si moom ñett rek a ci am solo, maanaam di ko teewe, Di ci ñaq, di ci génne sa alal, lii rek a ci am solo. Kon ñu ngi sant suñu borom it bu baax bi Yàlla dogalee ñu nekk ci loolu, xam loolu ba pare di ko dox, di ñaan suñu borom may ñu ci ndam bu baax. Di wax ne it maanaam lépp loo xam ne si it maanaam gërëm jàpp nañ ne suñ ko defee danañ ci am ngërëm Sëñ Tuubaa. Waxtu nekk ñu ngi fas yéene ñaan Yàlla di dox jëm ci loolu. Ak képp koo xam si it suñ borom def na tawfeex nga bëgg ànd ak ñun ci loola it, danañ la ca tàllal loxo woo la ci it bu baax a baax. Liggéey baa ngi nii, leen rek lañ cey sàkk muy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te it yaakaar naa ne ku ko Yàlla defal maanaam doo ñëwee sa benn morom. Kon nag bis bi it mat naa fonk bu baax. Tawfeex ji ñu Sëñ Tuubaa defal it mooy daayira bi nga xam si nii ñoo bàyyi ko Touba Toul. Seenu tur boo leen ko laajoon dañ naan la Xidmatul Xaddim lañ, boo leen ko laajoon dañ naan la màggal Tuubaa gi mooy suñu liggéey. Bañ nañ ko ba daayira Xidmatul Xaddim 18 safar la ñuy wax. Kon maa ngi tàmbalee ca jëwriñ ji sax, Yàlla daa dogal jot a ñëw ren ndax waajuram daa wàññeekoon muy Sëñ Xaadim, di ko ci jaale it bu baax. Waaye jëwriñ yi nga xam si ñoo fi nekk mate liggéey bi muy Seydina Aliou ak sëñ Ousmane Souleymane ak Mbisaan ak mboolem ñi ci seen ginnaaw ñëpp, ñu ngi leen ci sant bu baax te di wax ne gis nañ taxawaay bi ak pas bi pas-pas bu baax a baax baax. Sëñ Mahamada nit moo yor wàllum waxtaan bi ci daara ji, moo doon jàng nit njàng moom solo mi. Kon mën naa wax ne liggéey bi ñu fi liggéey rek daayira boobu noonu lañ ko àndal di ko liggéey ci bisu màggal gi. Te di ñaan sëñ Tuubaa it mu dolli ci teg loxo, dolli ci tawfeex bu baax a baax. Ak sëñ Ajibu Jàll mi nga xam si it moom lañ waxoon ne moo yor organisation bi, ñoom it jàmbaar lañ ci lool sax. Ak sëñ Alaaji mais bàyyi ko ngaay it ñu ngi leen ciy sant it bu baax a baax, te di leen wax ne moom liggéey bi moom gis nañ ko, yaay na ñaan sëñ Tuubaa mu gis ko. Bu ko sëñ bi gisee rek bu déwénee ak yokkute rek lay jur. Te it lañ waxoon rek maam nañ leen dox te bu leen geesu rek. Waaw, dox te dox daal te bañ a geesu, te jël sa bopp rek, jël sëñ Tuubaa teg ko sa kanam rek, bañ a xool leen rek. Xam ne sëñ bi moom ku koy liggéeyal mën na laa fay, te bu la fayee rek doo ñee kenn. Waaw, kon ñu bañ a geesu te daw ay wax, te dëgmal sëñ Tuubaa rek ak bisam bii rek, xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Ak soxna Awa mi nga xam si nii mooy jëwriñu soxna yi, moom it moo ngi ca waañ wa, ñu leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm it bu baax, di sant it waa télé bi nga xam si nii ñooy Saloum Actu, di samay wóllëre bu baax ci njiital sëñ Maysa ak sëñ Fallu mi mu àndal ak mboolem mbokk soxna yi ñu àndal yéen ñëpp rek. Maa ngi leen sant it bu baax te di leen wax ne lii it ak yëg la, ndax sëñ Maysa it bu ko neexoon lii du am, waaye jàpp kóllëre gu mu jàpp moo tax mu ne du ma dugg Tuubaa mukk te du egg ma sëñ Moodu, faaw ma dem ca. Moo tax ne kon it li sëñ Tuubaa waxoon rek loolu la def. Waaw, moo tax na kon nag ñu ngi leen di sant bu baax it. Waaw, di sant sëñ njàpp mi it nga xam si daanaka moom suñu wëlëree suñu borom mi ngi ko jaarale ci sëñ Naadi mi, moom it at mu jot rek mu ñëw ànd ak njabootam, ñu ngi leen di sant bu baax it. Ak sëñ Masamba mii nga xam si suñu rakk la, moom it féete ci kër gi, moom it ñu ngi leen di sant it bu baax te di wax ne taxawaay bi lépp rafet na. Di wax ne moom liñ ci bëggoon leen rek la, mooy ñu jàpp ci benn buum boo xam si nii mooy li suñu borom di naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, jàpp ci buum bi fas yéene ci dërlu rek te bañ a bàyyi. Boo ci jàppee te dërlu woo, maanaam fam la yóbbu njariñ kese lay doon. Buum boobu nag la ñuy tënk daayira bi ñëpp rek ñu jàpp ci loolu. Waaw, te xam ne moom gëm naa ne yéen a ngi sax, waaye ñu gën koo góor, gën cee nasu bu baax rek. Te di wax ne yeneen mbokk taalibe yi nga xam si it am nañ gànt ba jotuñu egsi it, ñoom ñu ngi leen di sant bu baax te di leen wax ne liñ nasante woon seen diggante Sëñ Tuubaa lépp ñu ngi ci. Kon nag Yàlla nañ ci bokk daje ngërëmu Sëñ Tuubaa rek. Di wax ne it maa ngi sant Yàlla bu baax it. Sant moom mënut a weesu sant, waaye cant gi yëpp nag maa ngi koy jagle Sëñ Tuubaa, te di wax ne lépp moom la. Bu ko sóobul woon lii du am, lii bu amee rek Sëñ Tuubaa la. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax benn nit bu fekkee ne yow amoo, mënoo, xamoo ki tax nga am, ki tax nga man, ki tax nga xam, kooku da nga koy cant. Waaw, sant googu ñuy sant Sëñ Tuubaa nag am na tàmbali waaye amul yemukaay. Te di wax ne Sëñ Tuubaa nii ko Yàlla defal, maanaam képp ku bëgg tawféex rek, maanaam fekk si ko ca. Boo ko defee rek dana la fàtte doo fanaan biti, te Sëñ Tuubaa ku mu fàtt doo fanaan biti. Kon loolu rek mooy tawféex ji. Waaw, loolu rek mooy tawféex ji. Sant, waaw, sant nañ it bu baax, te di ñaan tamit màggal gi ñu yàgg koo fekkee. Màggal gu ñëw rek dàq bi nga xam si moo jàll. Te it Sëñ Tuubaa am na ko, mën na ko. Kon ñu ngi ko ci ñaan Yàlla bu baax ba lépp luñ ko ci liggéey ren rek, bu déwénee ñu jële ci lu kawe suñ njort.
Te di wax ne maanaam ngërëm ba ngërëm jeex, daje ngërëmal nitu Yàlla daa gën fop. Waaw, tax na kon Sëñ Tuubaa mii kum gërëm nga xam si ni gërëm na la. Lay tax loolu am nag mooy nga koy liggéeyal, ndax Yàlla moo ko gërëmal boppam. Ndax tey lii mu am nii, tëdd di nelaw mayu ko woon, toogit mayu ko woon, li ko mayoon mooy fas yéene jublu Yàlla, dëgmal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba tey mu egsi fii mu egsi. Te du woon moom donc ñi mu ko seqaloon bari na, waaye tey bu egsee fii rek lu ko may ak dogu ak doyloo Yàlla ak jom ak ku fit ak fulla, loolu moo ko yeggale fii mu yegg nii. Waaye du yoon wu yomb. Nit nag bu la Yàlla joxee kilifa gu mat kilifa, da ngay fexe góorgóorlu. Soo góorgóorloo rek kenn du la yeb mukk, ndax ki nga teg sa kanam kenn yebu ko, te ki ñu teg suñ kanam muy Sëñ Tuubaa. Ñun ñëpp li ñu sàkk mooy ngërëmam rek la ñu sàkk, te la ñu koy may mooy ñu xam li ñu am te fas yéene koo liggéeyal, te fas yéene cee nekk, te xam ne loolu mooy lépp. Waaw, loolu mooy lépp. Waaw, tax na kon nag moom daanaka wax ji moom li ñuy bari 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 mooy dañuy soññee suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, ak tamit pas-pas bi ñu fas suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, muy liggéey bi ñu ko sóobu di ko liggéeyal, ñu am ci ndam. Di ñaan Yàlla waxtu wu nekk rek mu yokk. Waaw, te it ñu ngi koy gis bu baax, yéen it yéen a ngi koy gis bu baax. Waaw, tax na kon nag moom loolu rek mooy wax ji, loolu rek mooy wax ji. Ñu ngi sant it bu baax, yéen gërëm it bu baax, di gërëm ñëpp rek, di ñaan ñu bokk daje ngërëmu Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, te di wax ne lépp rafet na, lépp rafet na, comme ni ma ko waxee woon démb rek. Waaw, sama xol sedd na lool. Tey loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko waral, seenu jaayante ak seenu pas-pas ak seenu passif moo tax sax liggéey beeg si fii. Te incha Allah rabbi su ngeen teggul seen tànk, gëstu leen rek, fu ñu bëgg a yegg daan fa yegg. Waaw, fu ñu bëgg a yegg rek daan fa yegg. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax, gërëm nañ leen yéen ñëpp it, wax dëgg Yàlla. Waaw, tabarkàlla, tabarkàlla, tabarkàlla.
Actu TV ñu ngi jaajëfal Serigne Modou Sylla, kàddu yi rafet na, macha Allah, leer na, macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf.